Demal bind téere. Suñu maa lay may dafa bind téere, suñu maa lay Abdoulaye Niass dafa bind téere, Mame Baye Niass dafa bind téere, Cheikh Mamadou Bamba Mbacké dafa bind téere. Ñëpp kenn ku tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee am nga xam-xam, demal nga tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye man mii bind téere bii, ni ma ko bindee, ragal Yàlla gi ma ci teg, téere bi bu ñu ko tegoon ci kaw ndox mi du mukk, bu ñu ko sànniwoon ci kaw géej gi du dee. Te ku fanaanoo moom nag, fanaanoo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom la ñu doo kàmba. Ndax ñun su fekkee dara ubbuñu ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mamadou Fadel dëgg-dëgg war nañ ko xamal njukkal boo xam ne fa tabaaraka la. Bu ñu neexee bàkku nañ ñu de bàkkoo ci seen kër sëriñ yi ñu am téere. Suñu neexee bàkkoo, suñu neexee bàkkoo ko. Waaw, téere Cheikh Mamadou Fadel bi, Saliou Ndiaye, suñu neexee bàkkoo ko. Xam nga sëñ Fallou, fi ma amee maarifatu billaahi, damay indi ñetti bayit wala ñeent rek, ma am lu mu ci tënk ngeen xool. Ba mu ne wa talaa samtu laa yawmal usnayn xel infilaaxil fajar diyaahu la mawlidu haama fii li awal raabe. Léegi nag ba mu ne wa talaa samtu laa yawmal usnayn, damay indi rek inna Seydina Muhammad ban bis la juddu, inna ban waxtu la juddu, inna ban weer la juddu, inna ban xat la juddu. Ci ñaari bayit wala ñeenti bayit ci la koy ba noo talaa samtu naa. Liy wax mooy suñu jant bi fekk la fan la ak kañ la, nan la, ban bis la. Yow man us nay indi nañu bis bi, xëy na iflaaxil fajar yi, ban waxtu la? Mun waxtu fajar. Kon kay indi na bis bi, indi na waxtu bi. Ci ay bayit, benn bayit la koy tënk. Ñu ne ah, mu ne mawlidu waxaama fii, kon ban la juddu? Ñu ne xatam ñeey ma Abraha ba mu téye ñeey ma ne da ko yóbbu ci Kaaba ga, ñeey ma bañ xat boobu ci la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ban weer la? Mu ne ah, Rabiul Awwal la juddu. Ñu ne ah, ñaata fan? Mu ne fi yawmal jawaab. Allahu akbar. Ko dëggal na ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci jotaay boo xam ne mën na cee xamee ci moom lu bëree bëri. Fi yawmal jawaab, mu ne ah, mu ne 12 fan. Sàqalaaw loolu nag mooy lu wér, xamul kenn ku ko mën a dindi, amul benn ku mën a dindi na loolu mooy wér. Bisu altine la juddu, kenn mënu ko dindi. Waxtu fajar la juddu, kenn mënu koo dindi. Weeru gàmmu la juddu, kenn mënu koo juddu, kenn mënu koo dindi. Muy wax ju wér. Moo tax li ñu xamante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu nag histoire la, dafa histoire da koy bind, du mos a fay. Kan moo bind téere bii? Ñu ne Aliou Ndiaye, sëñ Aliou Ndiaye. Man ñu ne déedéet, du sëñ Aliou Ndiaye ba mag ma de, bàyyi sëñ Mansour. Ko képp lu lépp lu war a woy ci àdduna bii woy na ko, lu war a woy sëriñam woy na ko. Ñu ne ah, Cheikh Mamadou Fadel moo taali téere bi, waaye kan moo beesal téere bi, bind ko ci loxo bii ba ñëpp di ko mën di lire, di ko xool, mooy sëñ
Lenn bokk na ci.
Mu ne Maarifa sëñ Mamadou Fadel nee na bokk na ci.
Ñu waxee maanaam xalal xusoni war xaaw.
Mu ne ñu waxee maanaam xalal xusoni war xaaw.
Wa ma aqamat bii dil majidi.
Wa ma aqamat bii dil majidi la
Xam nga mbir yi moom ci loxo Yàlla nekk.
Waaw, mbir si loxo bi mos a dañ mukk nekk ci loxo Yàlla. Wa ma aqamat bi dil majid la feeg mbir yaa ngi sax, feeg mbir yaa ngi sax. Dafa wax ne maanaam xalal xusoni war xaaw. Mu ne ah, feeg picc ngay jaay si kaw garab ba mu yàgg, ñu ne déedéet, maanaam xalal xusoni war xaaw, fee xobe ngay yaanu ci kaw garab, ci kaw garab. Ñu ne ah, déedéet, maanaam xalal xusoni war xaaw. Ñu ne déedéet, wa ma aqamat bi dil majid la feeg mbir yaa ngi sax ci loxo Yàlla. Xam nga salaatu wasalaam la indi foofu. Ah, sëñ Aliou Ndiaye, xam nga lu mu aj foofu, wa ma aqamat bi dil majid la salaatu wasalaam la fa aj. Salaatu wasalaam la teg foofu. Mu ne salaatu wasalaam bu mos a jeex. Moom nag xool na kenn ku ne indi sa salaatu wasalaam, xam nga ko xaj. Moom mu ne salaatu bi fi ma koy xaj mooy lu mos a jeex. Wa ma aqam, gis nga keroog bi Yàlla dogal bëftu bi, mbiri ci moom laay ne. Keroog bu ñu nekk ci mbiri ci moom laay ne. Bu ñuy dugg àjjana, mbiri ci moom laay ne. Te li gën ci neex nag, kii dugg àjjana moo jàkkaarloog Yàlla, te keroog mbiri ci loxo Yàlla si laay.
Waaw, jërëjëf Touré.
Moo tax sax Mamadou Fall la wa ma aqamat bi dil madina fii mbir yaa ngi nekk ci loxo Yàlla, mbir da ñukk dina da nekk ci loxo Yàlla. Kon góor googu nag misaal laa leen jox rek diggante Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye ak diggante Cheikh Mamadou Fall Touré. Ndax seen doom am na doom yu mën a bind téere de, am na ñu mën a bind de bind mu rafet, am na ñu ko doy ci bind mu rafet, waaye Seydi Aliou Ndiaye mi moo ko doy pour mu bind ko. Ma ngi fi gisee dafa sori ma dem xam ne lu ma daane xaat, lu ma daane xaat loo xam ne dafa yem feneen fu ma yóbbu. Dañuy ci kaw ma dégg sëñ Ousmane Ndiaye wax wax ju rëy. Man sëñ Aliou Ndiaye laa xam, moom laa xam, moom laa fonk, moom laa gis, mooy suma leen. Allahu akbar. Loolu yow si jamono ju toll de, yow mu de, yow mu jamono ju toll. Waaye laa xarwa mbir mi li du asaar du neen, mbir la boo xam ne liggéey maanaam laa taxajaba min xale kayfal hawa bal taxajab min salmi kayfa najaa. Ki xala ko nañ dem ba xala ko bu mu la xéem, ki la war a xéem mooy na ki baax nam dem ba baax, ki baax moo la war a xéem. Seydi Ousmane Ndiaye bu toppee sëñ Aliou Ndiaye lay misaale mooy sëñ Mansour Ndiaye mooy kan.
Topp ak sëñ Ousmane Ndiaye bu leen yéemee, xoolee sëñ Mansour mooy kan, waru leen a yéem. Sëñ Mansour bi ngeen xamee mooy kan, ñi ko xamoon démb ak barki démb, sëñ Ousmane Ndiaye bu topp sëñ Aliou Ndiaye warut yéem kenn. Yàlla dana ne maqaama maye martaba maye mbooloo may cër, nga jël cër xam ne kii nii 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 sama mag la, ma jël cër boobu joxaat ko, loolu mooy yomb.
Ku oyof rek ko man.
Loolu moo jeex. Te gis nga xoyof, xoyof mbaxana la ko tax a yàgg ci bopp mooy xoyof. Tey lépp loo xam ne mu ngi doon xam ci barab ñu koy génnee, tey safaan dafa am, la gën a diis moo fay des la xoyof moom. Kon sëñ Ousmane Ndiaye li ko may li ma xam yëpp mooy xoyof. Ku la sëñ Ousmane Ndiaye boo la ko ñaanal sa mën a sa ñaanal, waaye loolu mooy xànd bu rafet, loolu mooy lu rafet, loolu mooy loo xam ne ku ko gis mu neex la, ku ko gis sa xol set, ku ko gis ñeme ñeme dugg seen diggante. Ñu ngi leen ñaan Yàlla bu ci cat xam waa cat dafa bëri, cat dafa sew. Saytaane bu ñu ne saytaane, ma ne saytaane lan la? Saytaane saytaane lii la, ñaari tànk la am, ñaari loxo, jéem a ñàkk la am ay ñaari bët, di lekk di naan ak nopp di déglu. Saytaane saytaane loolu la rek. Bu ñu ñaan Yàlla saytaane, saytaane képp ko xam ne fay defar xam ne ci diggante bi Yàlla ci nekk, waaye képp ku yàq Yàlla sori diggante. Ñu ngi ñaan Yàlla lafal leen cat. Xam naa ñu tënk wax ji rek ndax jotaay bi neex na ba pare, gudd na itam, waaye ak mbégte ak kontaan moo ñu fi indi. Te ngeen ñaanal Yàlla ak ñu mën ko teewee, ndax suñu yéene la, suñu yéene la boo xam ne ñaanal Yàlla ak mu jot, même bu ñu jógee bi na salaam sax lii tax ngeen ñëw, ñu ñëw teewee ci loolu, ndax gëm nañu lii teewaay bii mbégte la, teewaay bii tiyaabo la. Teewaay ko wax dëgg Yàlla, njaboot Cheikh Mamadou Fall Yàlla baaxee ma ci tey ba ma bokk ci loolu, dama ci bokk ci li may wax alhamdulilahi rabbil alamin. Dama koy sant Yàlla. Sëñ Mansour Ndiaye ñun suñu ndam la, suñu sag la, ndam la ci kër gi, sag la ci kër gi. Képp koo xam ne sëriñ nga bëgg ngaa xam ne xam ku mel ne Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye sa wet, ndax lu waay nag, lu waay teg sa kanam mën na ko teg. Xoolal Médina Salaam li mu fay def, xalal li mel nga mën ko def si sa dëkk ba mu rafet, nga ne Médina Salaam man daal lépp loo xam ne xam na sëñ Aliou Ndiaye dana xam Médina Salaam, wala balaa am sëñ Aliou Ndiaye moo yóbbu ko Médina Salaam def ko. Waaye dëgg-dëgg loolu lu ko gën a amul. Taxaw ci tànt Médina Salaam mu ne tànt bii dañ ko commencé, ma bëgg mu xeex. Loolu mbaax fan mbaaxee su ko neexoon na tànt bee mu wax loolu te yàqalu ko dara. Mu ne ma sëñ Fall génne xam 2016, sëñ Ousmane Ndiaye mooy wax.
2016 la de.
2016 la, 24 septembre 2016.
La fekk muy tabax xabru Alaaji Aliou
Mun la fekk muy tabax xabru si maam Alaaji Aliou Ndiaye.
Ba seenaas.
Ba seenaas.
Sëñ Fallou gaañu.
Mu ne sëñ Fall noppale.
Mu bàyyi ko.
Mu bàyyi ko fa.
Ñëw Medina Salaam.
Ñëw Médina Salaam.
Ba ren la ko tàmbali ren.
Mu ne ren la soog a tàmbalee ak xabru Baay la ko soog a mottali.
2016.
2016.
17.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 at.
9 at bàyyi na ko xabru bàyyi ba muy taw.
Mu ne 9 at bàyyi na xabru Baay muy taw. Muy taw. Allahu akbar.
Te bi sëñ Fallou di dem ci yonent bi dafa fekk muy liggéey xabru.
Mu ne bi sëñ Fall di wàcc liggéey boobu dafa fekk muy liggéey xabru Baay.
Mu bokk 9 at.
Mu ba ko 9 at pour liggéey xabru sëñ Fall. Waaye loolu fa la baaxee. Ñun sëñ Mansour xamuñu ko fay. Man bu ñu waxee ma ne képp ku bokk njaboot sëñ Fall xam nga ñu kër sëñ Mansour. Yàlla dogal ñu fonk ko, suñ ko fonkee dañ ko war a fonk, suñ ko fonk dañ ko war a fonk. Ndax fonk gi mu fonk sëñ Fall, ñun suñ ñàkk a doyee di ak dégg suñ doyee di moo ñàkk a fonk sëñ Mansour. Sëñ Mansour xorma gi mu jox sëñ Fall ak fonk gi nga fonk. Képp ku jëre sëñ Fall boo fonk sëñ Mansour ko defoo. Képp ku jëre sëñ Fall boo fonk sëñ Mansour wàcc nga sa yoon. Sëñ Mansour ñun sag la ci ñun. Sag la boo xam ne dañuy suñ deret ji dañ koy sagoo. Te ñu jox ko cër nag, def ko muy bàyyi, def ko sëriñ, nangu wël yi gim dox, nangu li ko Yàlla may. Wallahi lépp loo xam ne famille Touré la, diggante sëñ Mansour ak famille Touré nga wax ci baat boo xam ne loolu lu rafet, Yàlla daana ko wan ni mu gën a gaaw. Billahi wallahi taala, sëñ Mansour Ndiaye ñu dañ ko bëgg te Yàlla tax. Li may wax su Alaaji Amadu toogoon wax ko, su Alaaji Hafiz toogoon wax ko, képp kuy njaboot sax Mamadou Fall bu toogee wax ko. Xanaa rek kañaan ne sa xol bi wala nga bëgg yàq xol la, waaye fekkee tànk bi sëñ Fall doon xoolee sëñ Mansour, bët bi mu ko doon xoolee nga koy xoolee.